Waaye biñ ne rek ahasu min al kibritil ahmar matalun yudrabu lil mubalagati fi nudrati shay'i. Buñ bëggee wax rek mbir mu jafe lool, àgg ci jafe lool ba ca dayoo ba rek, moom la ñuy wax ne nangam moo gën a jafe al kibrit al ahmar. Wax na rek kon wa annahu ak naka la mbir moo di laa yujadu deful fekk fii haada zamani ci jile jamono man koo xam ne taxallaa takkaayoona bi haadihi awsaafi ci yilay melo alxamidati ya duñ sant wa shuruti ak yile sart al akidati aji feddli ko xayra cheikhina ndare sunu sëriñ bi wa wasilatina tey sunu jotlikukaay ila rabbina jëm ci sunu boroom tabaraka wa taala Ahmad ibni Muhammad ibni Habibillah ashadahu yàlla na ko dollee texeel allahu Yàlla tabaraka wa taala wa alaahu te mu dolli ko kawe. Mu ne nag boo déggee li ma wax te jàpp ko mooy li ma ne ab sëriñ mënta ñàkk, te sëriñ boobee kat daa war a matale xam zahir ak baatin, xam shariha xaqiqa, mat ci wet gune, laabir ci wet gune. Mu ne nag li ma la ci dolli mooy xamal ne kat sëriñ bi mel noonu dafa jafe lool lool, loo defee ne rek jafe na, am sëriñ bi mel noonu moo ko gën a jafe. Suñ jamono ji nag nee na kenn kenn koo xam ne mel na ci noonu amu ci ku may Cheikh Ahmadou Bamba mii, Ahmadu ibnu Muhammad ibnu Habibillah, moom rek moo fi ku mel ne kooku ñu mën a làqu ci moom ndax àgg ci Yàlla, àgg ci ngërëmam. Fa huwa moom xutubu haadal xasri mooy xutubu jële jamono. Adaamahoo Yàlla na ko dollee saxal allahu Yàlla daa izin mbir mi borom tedd nga wa nasrin ak ndimbal. Fa wajaba te war xalaa kulli di xaqlin ci képp ku boroomu xel ak taalluqu aju bi adyaalihi ci ay mbiccam wa duxul ak tàbbi fii zumrati iyaalihi ci kuréelu njabootam mbaa ci mbooloom njabootam wa taqarrubu ak jegeñ luga ilallahi jëm ci Yàlla tabaraka wa taala bi axdi wirdihi ci jàpp wirdam wa ëllësi wa nga xam ne axtaahu Yàlla jox na ko ko bi waasitati nabiyihi ci diggaleeg yonanteem ba alayhi Yàlla na doole nekk ci moom asalaatu wassalaam. Li annahu ngir naka moom huwa moom allazi mooy ka nga xam ne tabaxara géeju na fil xilmi ci xam-xam ba al zahiri bay aji feeñ wal baatini ak bay aji làqu wa faaqate mu kawe fii maa ci ñoom ñaar kulla musaafirin jëpp aji tukki wa qaatinin ak aji sax maanaam ku tukki wut. Wali annahu ak ngir naka moom huwa moom allazi mooy ka nga xam ne azharahu feeñal na ko al wujoodu boroom am ga mënta ñàkk wa alwiyatu fadlihi te drapeau ngëneelam yaxubbu dana upp laxaa ñeel leen nashrun ngelaw lu neex xet an nashru ar riixu ak tayyibatu wa duniyaahu te addunaam fii tayyin nekk na ci ak taxañ wa uxraahu te àllaaxiraam fii nashrin nekk na ci ak tàlli. Kama qaala ni ki waxe woon saaxibu raiyati boroom raiya ba fi wasfi cheikhi ci meel ab sëriñ wali cheikhi ñeel na sëriñ ba ayaatun ay màndarga yoo xam ne ida lam takun ndéem nekkuñu loxoo di ko ñeel fama huwa déet moom yasri muy rañaan illaa fi layaalil hawa dara ci guddi topp bànneex. Ida lam yakun ndéem nekkut xilmun xam-xam la daxi fa moom bi zahirin ci xam-xamu zahir wala baatin du caageenu baatin fadrib na nga dóor bii ak moom mbaa bii ci moom lu jajal baxri lëgg-lëggi géej ga mbaa nga rek lëggi géej ga lu jaj jamxu lujjatin la. Li mu la waxoon ne Sëñ Tuubaa rek Moo fi matub sëriñ ci jamono ji la ne Yàllaa ko def muy boroom jamono. Kon nag ku yeewu da ngay ñëw jox ko sa bopp, ànd ak moom, fab wérdam wi nga xam ne Yàllaa ko ko jox te yonante bi jot li ko ko, Yàlla def ko muy ku mat ci wet gu ne, ci zahir ak ci baatin, ci shariha ak ci xaqiqa, féete kaw ñëpp, nga xam ne Yàlla mësta feeñal ku mel ne moom. Ngëneelam fu mu toll mi ngi gën a fés, gën di yaatu, ñu gën di ko daj fu ne. Léppam di Yàllaak lu jëm àllaaxira, dara àdduna du mbiram. Nga xam ne boo ji mu lay bëgg a wax nee na la ca kooko wax di ca leeral sëriñ ba matub sëriñ ak kamatul sëriñ. Boo xoolee ci bayit yi nee na luñ ca wax ne mooy taxa matub sëriñ, lu ko ëpp mi ngi ci sëriñ bi. Lu ñu ne day tee matub sëriñ dara jegewu ko ca. Bayit yi nag mat na juróom yaar, dañoo daaneele ay raa, moo tax mu ne kama qaala saaxibu raiyati. Kon bay ji daa wax ne sëriñ day am na ay tegtal yoo xam ne su fekkee nekkul ci moom du ab sëriñ, day rekku seytaaneek bànneexam jekku, muy wéy rekk nag ci topp bànneexam ak seytaane soosee. Lam ci njëkk xam ne mooy sëriñ bu ne war naa xam moom zahir ak baatin, maanaam war naa géeju ci shariha ak xaqiqa. Wa in kaana ndem nekk na illa annahu ndare naka moom xayru jaamiin du aji boole li was fay hima ñeel seen yaari melo jamxan ak boole xalaa ak malil amri ci gën jaa mati mbir ma, fa aqrabu axwaalil alili gën jaa jegey mbiri aji ràgg ja ila rada jëm ci alkande, ida lam yakun mooy bu nekkut ab tabibu docteur ba min hu ci moom xalaa xuburin ci ak xam wala cig nattu wala cig seet. Wa man lam yakun koo xam ne nekkut illal wujoodu ndare boroom am nga mënta ñàkk te mooy Yàlla, aqaamahoo di ko taxawal wa azharahoo te koy feeñal man manshuru alwiyati nasri lañu tàllali drapeau yi ngañaay muy ndimbalul Yàlla, fa aqbala kon dëgmal na ba fa aqbala yel na bu dëgmalee arbaabul iraadati waroom namm ga Yàlla nax waxoo ci ak wàllam bi sidxin ànd ko dëggal yaxullu ku dana fecci alxusra jafe ga fii jal madi saxri ci kël kël yitu doj wa. Wa ayatuhu te màndargaam mañ koy xàmmee an laa yemiila mooy mu bañ a jeng ilaa hawan jëm ci bànneex, fa duniyaahu addunaam ja fii tayyin nekk na ci ak lem, wa uxraahu te àllaaxiraam fii nashrin nekk na ci ak tàllal. Daa jëkk wax bu fekkee ne ka wax ne ab sëriñ la amul xam-xamu zahir amul xam-xamu baatin, ne kooku moom seytaane la soo xam ne sa yeboo ne ko cas dóor ko ca géej ga mu réer faw ba du mën a sànk keneen, du mën a réeral keneen. Su fekkee ne it xam na kenn ci yooyu yaar, muy xam na zahir waaye xamul baatin, ba xam na baatin waaye xamul zahir, nga xam ne boolewut yooyu yaar, daa mel ne ko amee jàngoro joo xam ne Daal di wuti docteur bu ko faj la war a def. Mel na rek ku tawat tawat joo xam ne su gaawute dem ci ab docteur bu xam-xam faj mu faj ko day daal di dee. Kooka warta jéem a jóg di faj keneen, daa war a gaaw rek dem gis docteur bu ko mën a faj mu faj ko. Kon koo xam ne xam na zahir kese te xamul baatin, mbaa xam ne baatin waaye xamul zahir, nga xam ne am na lu manqué le loo xam ne su gaawula dem ci kooku ko mottalil, mooy dem ci say matériel yépp mu mottali ko ba mat, mi ngi ci yoonu alkande te dem naa dem ba ca buntu alkande ja, daanaka rek daanu ca paxum alkande ma moo ca des. Ku mel ne kooku nag deesu ko xalaata def ab sëriñ, ndax moom ci boppam moo war a gaaw kay wut ab sëriñ. Waaye mu ne nag ka nga xam ne moom Yàlla ci boppam moo ko sampal boppam, wax ko ne ko wooteel, maa la def ngay buntub yërmande, maa la tëbb sama ndimbal ak sama ngañaay. Kookee moom nee na képp ku ne Yàlla rek laa bëgg, war ngaa dal jóg dem ca moom, ànd ak way, ànd ak dëggu, ba lépp lu la jafe woon ci sa digganteeg sa boroom dal lay yomb ci darajay ku baax kooku. Day wane rek ne sëriñ ba matamat mooy bi nga xam ne daa boole yaar yépp, xam-xamu zahir ak baatin. Yàlla ci boppam jox ko ndigalul woo jaamam ñi, xamal leen ne leen mooy buntu yërmande mu topp kooku nag moom la jaam ñi war a dëgmal, ni ko sëñ bi waxe woon ne Yàllaa ko def muy buntu yërmande te moo ko digal mu wax ñépp ñu ñëw làqu ci moom ndax mu awale leen fay tax ñu ma nekk seen boroom. Wa ayatuhu màndargaam nag an laa yamiila mooy mu bañ a jeng ilaa hawan jëm ci bànneex. Fa duniyaahu addunaam fii tayyin nekk na ci ak lem, wa uxraahu te àllaaxiraam fii nashrin nekk na ci ak tàllal. Mu ne nag sëriñ bi mel nii ma wax moom am na tegtal, tegtal ba mooy Yàlla kese lay doon, leneen lu dul Yàlla du am ci moom ab cër, du bakkan, du bànneex, du seytaan, du àdduna, léppam Yàlla lay doon. Lu bokkutoo Yàlla du am ci moom benn cër, léppam day nekk Yàlla ak lu jëm ci ngërëmul Yàlla ëllëg, waaye leneen luy doge du ko jege, te ko ànd ak moom it lu la nar a dog mu dal la koy dàqal. Boo dee xool ci majmuwa biñ boole lu bari ci ndénkaaneeg tonti Sëñ Tuubaa yi ci xëtu 73, dafa am ko laajoon sëñ bi nu ñuy xame nitu Yàlla dëgg-dëgg. Sëriñ bi ne ko man laa tuxriju alshahwatu wala shiddatu attawxiida min qalbi, fa in atathu shahwatu zaadathu tawxiidan shaakiran lillahi tabaraka wa taala biha, wa in waqahat shiddatu zaadathu tawxiidan daafian laha billahi bi ru'yatiha minhu tabaraka wa taala mushtagilan bimtisaali al awamiri wa ijtinaabi nawahi zahiran wa batinan mustaghniyan bishukri wal iltijaa'i ila llahi tabaraka wa taala han tatabbu'i xawraati nnaasi wa uyubihim. Ne ko nag haza xalaamatul aarifi billahi tabaraka wa taala, fa kullu man ra'aytahu muxaalifan li haadihi fastaghni anhu billahi tabaraka wa taala wa bi rasulihi alayhi salaatu wasalaam bi alihi wa sahbi.
Dool ci ne ko wali fi hadal maana abyaatun, dana abyaat nag, waaye kon xëy na daa andi yaar yi te andi yoo ci des, ndax bi mu ne ko wali fi hadal maana abyaatun teg ci waxiya haasihi yaar rek moo ci topp. Alaamatul aarifi billahi alkarim qalbun muwaxidun bi shukrin la yarim ma'a tawajjuhi li rabbin kaafi fi shiddatin wa amanin hakkaafi. Dane ko nitu Yàlla boo ko bëggee xam mooy koo xam ne dara mënta neex a neex ba wàññi dara dara ci tawxiitam, dara mënta méttee méttee métti ba wàññi dara dara ci tawxiitam. Safaan ba kay lu dara neex neex da koy dollee ak wéetal Yàlla ak sant Yàlla, xam ne lépp Yàlla. Lu dara metti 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 da koy dolli ak wéetal Yàlla, xam ne lépp ci Yàlla la bawoo, mu delluwaat ci Yàlla, dollee farlu ci topp ndigalam ak bàyyi ay tereem ci biir ak ci bitti. Fu mu toll day wéeru ci Yàlla, di ko sant, di làqu ci moom, waaye sax du geesu menn mbindeef mbaa lu bokk ci mbiri mbindeef yi, lu mbir rëy rëy ak lu mbir tuut tuut da koy delloo ci Yàlla, xam ne lépp lépp Yàlla, yaa rekk fi nekk muy Yàlla ak jëfam. Mu ne ko ku mel nii mooy nitu Yàlla dëgg-dëgg, muy tey muy démb muy ëllëg jéenu jëm. Koo gis mu mel nii nitu Yàlla ngoog, jàpp ca bu baax. Koo gis melul noonu bàyyi ko te doyloo Yàlla ak yonante bi sallallahu alayhi wa alihi wa sallam. Wala yunkiru du weddi fadla haadal wirdi ngëneelal bi la wird al mubaarak bari buñ barkeel, wala axdahu du caagéen ak jàppeem min indillahi mu bàyyi ko fa Yàlla taxala bi waasitati rasulihi ci diggalek yonanteem ba alayhi salaatu wasalaam, illa muaanidun ndare aji dëng matrodun, wala illa muaanidun ndare aji dëngoonte matrodun ko digul dàq an rahmatillahi wali yërmande Yàlla tabaraka wa taala. Xad jahila réere na fadlal awliyaa yi ngëneeli waliya wa azamata jaahihim ak màggug seen daraja indallahi taala wa mulaqaatahum ak seenu taseeg maa rasul yi ànd ak yonanteem ba alayhi salaatu wassalaam. Ahadana Yàlla na nu musal allahu Yàlla taala minal inkaari ci weddi ga alayhim ci ñoom, wa nafaxnaate Yàlla na nu dollee jëriñ bihim ci ñoom. Mu ne li sëñ bi ne wirdu wi Yàllaa ko ko jox mu jaar ci yonante bi, ku amub cër rekk ci Yàlla mbaa nga xam dara ci nit Yàlla yi xalaatoo koy weddi, dangay xam ne dëgg la gu wér a wér. Koo gis rek muy weddi loolu, benn muy koo xam ne dafa xamul dara dara ci Yàlla ak nit Yàlla yeeg nañ toll fa Yàlla, mbaa bokk mu xam lépp ba noppi kañaan tax nag mu teg ca tànkam. Ñaar ñooñu rek ñooy weddi sëriñ bi mbaa li mu ne wirdu Yàlla ko jox te jaare ko ci yonante bi. Mu ñaan nag nun Yàlla doolu noo musal ci weddi nit ku baax, dañuy ñaan kay Yàlla dolli nu pastéef ci gaa yu baax yi te dolli noo jariñ ci seeni barke. Ak tahdiiru lii mooy wattandikuloo minal inkaari ci weddi ga xalaa awliyaa illahi ci xeej Yàlla yi. Fal xadara taqoo la wattandiku, tumal xadara topp nga taqoo wattandiku ayuhal axu yow mbokk mi, min an takuna ci nga nekk min ahlil i'tiraadi di bokk ci ñoñ diingat ga xalaa awliyaa illahi ci xeej Yàlla yi taxala wal inkaari ak weddi ga alayhim ci ñoom. Fa tastawjiba ba nga yeyoo al maqta sànje ba, maanaam mer ma gën a ñaaw indallahi fa Yàlla tabaraka wa taala, wa tarda ak dàq ga xan xadratihi Walis xadratub Yàlla. Faqad ataa dikk na kasirun lu bari minal waidi ci tëkku wa zajri akuk jàjj akuk artu fi dalika ci loolee. Qaala Allahu taala inna alladina naka ña nga xam ne yu'duuna danañu lor Allah Yàlla wa rasulahu akub yonanteem, laanahum rëbb na leen Allahu Yàlla fi dunya ci àdduna wal axirati, wa ahadda te mu xaroo lahum ñeel leen adaban mbugal muhiinan guy aji doye dal. Ma nga ca saaru Laxsaab laaya ja tolloog 57. Wa maana idayatillahi maanaam lor Yàlla indal mufassirina fa way firiñi alquran, idayatu awliyaihi mooy lor xejjam ya moom Yàlla. Mu ne dama lay laabiire yow sama mbokkum jullit ngay moytu di weddeeka diingat nit Yàlla yooyu. Day tax rek Yàlla mere la faw, dàq la ci yërmandeem faw. Te kat muy alquran muy hadiis lu ci nekk wax na bu leer a leer ni Yàlla tëkkoo ñay lor ay xejjam. Ndax laaye bii nga dégg ci saaru Laxsaab am nañu ko firee ne bu Yàlla ne ñii lor Yàlla ak yonanteem bi day Yàlla rëbb na leen ci àdduna ak ci àllaaxira, te mi ngi leen di dencal mbugal mu rëy rëy mu leen di toroxal. Ñii firi alquran dañuy wax ne bi mu nee ñay lor Yàlla jubluwut jëmmam, fa jublu yu'zuuna awliya Allah, ñay lor ay xejjam, maanaam ñay lor ña ko gëm te ragal ko, ñooñu la ne mook ñi lor ab yonanteem la yemale, rëbb na leen, dencal leen mbugal mu rëy rëy mu méttee metti, te rëbb gi moom ci àdduna ak ci àllaaxira la. Wa qaala wax na yonante bi alayhi salaatu wassalaam, inna Allaha taala qaala man haadaa ku noonoonteeg lii ñeel ma waliyan ab xejj faqad aadantuhu yëgal naa ko bil xarbi ci xare, ay alamtuhu yëgal naa ko ne an yi naka man muhaaribun aji xarente laa laxoo ñeel ko duunahoo ci ak yéesam. Wa fi lataifil minani nekk na ci lataiful minan libni xataa illah, mu ne wasiyatun li ab dénkaane la, wa irshaadun te ak jubal. Iyaaka wattul ayuhal axu yow mbokk mi, min an tusxiya ci ngay déglu ilal waaqiina jëm ci way dugg ña, way tàbbi ña tàbbi bu ay fi haadihi taifati ci bile kuréel, wal mustahziina ak way yëjju ña, way reetaan ña bihaa ci kuréel boobu, li allah tasxuta ngir nga bañ a rot min aynillaahi ci bëtub Yàlla, wa tastaw jibate nga yeyoo.